Waa acca gars yi, tey nag dañuy waxtaan ci problème mu Adji Sarr bi quoi. Problème mu Adji Sarr bi, dama bëgg ñu def ci benn jàngat ñun Sénégalais yi. Il est temps pour ñun ñu def ci jàngat. Jàngat bi lan la? Mooy Adji Sarr, lan moo ko yóbbu international ba mu dem fa di wax ak ñoom, ak te lim fa wax bokkul ak li mu wax fii, wax dëgg Yàlla. Ba pare problème bi, ñun peuple bi, wax dëgg Yàlla tamit, ah, ñun ñoo koy yëg. Te tamit nit foo mën a nekk ci àddina, war ngaa bëgg ci sa réew jàmm. Te defe naa kenn ku ci nekk bëgg nga ci sa réew jàmm, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla. Mais dañu gis ni Ousmane Sonko, bi mu demee Casamance nekk fa maire, tubaab yooyu nga gis jël seen maam yi, seen tur yañ fa tegoon, dindi seen tur yëpp, def fa suñu turi maam ñun. Léegi lan moo indi Europe ñoom ak site international yooyu, ñoom ñu ñëw bëgg a wàlli si xeex bi? Loolu la ñuy def jàngat nii. Déjà site yooyu dañoo xëy ñoom ñëpp publier ndoo vidéo yi. Loolu moo ma jaaxal. Ba pare Adji Sarr, li mu fa wax ak li mu wax fii du benn. Adji Sarr déjà nee na Ousmane Sonko bi mu nekkee maire, guddi lëmm nelawul parce que yéenewu ko ko. Loolu benn jàngat la si waroon def. Ki ma amal problème mi ngi avancé, man maa ngi arrière. Jàngat boobu waroon na ko si def. Déjà mu daan ne moom day toog yenn guddi yoo xam ne nii day bëgg a xaru. Kuy xaru, est-ce que dina sañse di def ay vidéo di génn chaque jour ngeen koy gis? Xam nga kon kooku xaruwul. Déjà li mu waxaat foofu, loolu nekkul dëgg. Fii si Sénégal aussi, bi ñu nee bëreet, ñun ñii ñëpp naase woon nañ erreur, parce que moom dafa ne musul xam góor. Te dossier bi, bi mu génnee ñu ñëw indi ko, nee nañ kii kat xam na góor bu yàgg. Te pare viol bi mu wax nii, moment bii mu ko wax, temps bii yëpp sëyu fi tamit, ñu dolli ko si. Booba léegi am ko indi ko, am ko indi ko. Même suñu président dem na ba nga xam ne dossier bi ñimewu see wax, parce que tamit way wi kapp gaal kenn du ko jàng si tefes. Boo demee ba yow njiitu réew mi, lu mu wax ñu ne day politiquer nangam, bu waxee ñu jóg attaqué ko. Mais dossier boobu lan la ñu war a def ñun Sénégalais yi? Ñun ñoo war a use suñu xel, ànd ak suñu xalaat, ànd ak suñu bëggum dëkk. Xool nit ñi léegi dépassé nañ ay werante, ay Rwanda, affaire yooyu yëpp avancé nañ. Te dëkk yooyu avancé yëpp nekk ñu fa di jiiñante ay yaama laal ak laaloo ma, yaama tëdde tëdde woo ma. Defe naa ni dëkk bu mu avancé mosoo leen koo gis ci àddina. Ku mës a gis dëkk boo xam ne nii yaama tëdde tëdde woo ma moo tax mu avancé, ngir Yàlla ak yonent bi, damaa bëgg nga bindal ma ko ci commentaire yi. Amut. Li am ba des nag, wax dëgg Yàlla, dañuy àtte wala àtte wuñu yëpp, ñun xamuñu ci dara. Mais lu ñuy def mooy ñun ñëpp nañ bëggal suñu réew mi jàmm te bëgg ci suñu réew mi jàmm. Adji Sarr, ngir Yàlla ak yonent bi, xoolal, wax dëgg Yàlla, dugg nga ci ba pare, mais bu ñu sañoon yow tamit nga def ci sa xel ni da ngay nekk yaay. Yaa ngi dégg, yaa ngi lambal sa bopp, yaa ngi dàq say jëkkër, yaa ngi tardeel sa bopp tamit ci àddina, wax dëgg Yàlla, parce que bis bu la romb, bis boobu du dellu si, wax dëgg Yàlla. Ousmane Sonko aussi, gis nañ ni Patrick la mu ngi dimbale dëkk bi, mi ngi gën di avancer. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm ngir Yàlla ak yonent bi. Ñun ñëpp nañ jëfandikoo suñu xel yi te dëkk bi ñu xool li koy jëmale kanam, te lépp lu koy taal ñu moytu ko. Wasalaam.